Ak ñaan yow ñooñu la joxoon ba tey ñëwoo ko de ah.
Xam nga rek temps laa amul fan yi mooy loolu.
Yow maanaam loolu rek kay sa problème, man moo tax du ma la di jox.
Non, comprendre barke Serigne Touba gi nga fan yii nii mooy loolu noonu quoi.
Xam nga yow, xam nga
Suñu
Man bàyyi naa la jox ñaan yow jigéen ñi rek ngay ñëwal.
Billaay.
Heure boo xam ne jigéen ñi rek lay faral.
Loolu ma gën a métti moom, xool ñëw jigéen da nga koy ñëw fan nga ñaan nga fan ba ci sa
Ba léegi yaa ko leen gaañaan, man su ma leen ñëwlu kan laa ñëwal.
Mais naa la jox benn ñëw fan yii.
Ah, coow ji boo indee ba dara la ko loolu.
Ah.
Wàcc ñaa fa ñaar bi bu ñëwee muy ñett xanaa
Wax nañu ko daaw def ak ren.
Lépp.
Kii du gars yi. Siyaar naa leen.
Konka bi le météo.
Yéen a am jàmm ah.
Lépp jàmm ah.
Mais naka mu.
Ah, sant nii rek.
Taw feex.
Mais daaf gaay.
Mais xam nga fu téer am.
Waaye sa tuba ji lu ko xotti nii.
Waaye man de démb damaa dégg gars yi naan police yi gëmuma ko, waaye bi ma demee marché Ocass. Dem naa ba marché gisuma kenn, ndekete gars yaa ngi si biir tuba ji. Damaa egg kër ga. Wékku ko egg gaale wékku ko gis nit ñi di génn. Jaaykatu yàpp yi di dagg di génn.
Fan nga lay jëlee, fan ngay jëlee?
Marché Ocass laa dem, xaw ma fu ñu def ba dugg.
Marché Ocass genn bi.
Génn nga gars yëpp a si dugg.
Yow maanaam xëy nañ sa tuba ji.
Sànq nii lañ doon wàcce marché bi boog si boppam, xuloo bu métti laa doon xuloo police yi.
Marché bi moo dugg sa biir tuba ji.
Ak nit ñi si boppam, daggkatu yàpp yi ñoo dagg sama tuba ji nii.
Ñu dem li ñuy tardé.
Yow Baye Fall, waxuma loolu.
Yow bu la bu la bu la bu la bu la yow rusoo ndeysaan rusoo.
Lu may rus.
Yow yaa ngi senn ba sa gars yi dem, xoolal lii tas nga dëgg bi ñeenti nit la ñu.
Pourtant sama biir dawut nag, seen ma.
Seen na Mais da nga def nii lan la?
Seen ma de. Mu gars yi li ma daj démb laa leen di nettali. Te waxuma loolu sax, ginaar gi laa fekk feenee muy xuloo. Man pour man ginaar gi lu nekk lay xuloo, njëkk de cuujam bee feral doom bi.
Saa yow man mii sax moo toogee ngay xam.
Anta Mali.